Tuuba sukuran taaba هلا يختفي بالاختابة ولا دا توبا ولا دا توبا سكورا تابا هلا يختفي بالاختابة إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا ووصل الكونين من خطابه إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bi Touba di wéyale suñu émission waajal màggalu Touba di 18 fan ci weeru safar, di bés fi Serigne Touba jógewoon dem liggéey di boromam atum 1444 ci gàddaay gi. Ñu fas yéene ànd ak yéen indil leen li nga xamante ni moom lañ dajale ci waajal màggal gi. Ñu fas yéene nag ànd ak yéen ba Daaru Xuddoos. Daaru Xuddoos nag, bu ñu ko waxee, xel yëpp na nekk ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xamante ni moo njëkkoon nekk xalifa Serigne Touba, moo indi raay wi fii ci Touba, waaye tamit Serigne Touba ci boppam moo ko indi fii ci dëkk bu tedd bi, ak itam mottalil ko ay naalam yu bëree bëree bëri. Bokk na ci li nga xamante ni bii moom mooy jumaa ji tàmbali ko. Daaru Xuddoos tamit, ku fa dem, am na barab boo xamante ni bii barabu ñaan la boo xamante ni bii Cheikhul Khadim ci boppam fa la nekkoon bi mu ñëwee fii ci Touba, ñu koy wax Bayti. Bayti, ko fa dem di nga fa gis garab goo xamante ni bii Cheikhul Khadim ci boppam moom moo ko fa ji, muy lu am solo loo xamante ni barabu ñaan la. Dañuy ànd digtal leen jotaay yu am solo yooyu nga xamante ni bi jël nañ ko Daaru Xuddoos àgg ba Bayti ak yéen, ñu ànd ak yéen.
Daaru Xuddoos, bërëb bu am taarix ci yoonu murit. Sëriñ bi mi ngi ko sanc atum 1890, 2 at ginnaaw Touba. Foofu ca Daaru Xuddoos, Cheikh Ahmadou Bamba amoon fa kër gu tudd Beyti, dëkk na fa diirub 5 at.
Bayti nag la Sëñ Tuubaa defoon xalwatu boobu siiw boobu, am fa 40 guddi, weer ak 10 fan yoo xam da ko tëju ci néeg bi, génn ko. Ci la boobu joxe woon Sëñ Daaru Asan Njaay ndigal ne ko sax bu waxtu julli jotee da ngay dem ba ci kanam néeg bi nga jiite ma jiite wàlla mbooloo mi. Sëñ Daaru Asan jiite Sëñ Tuubaa weer ak 10 fan fii ci Daaru Xudoos. Bi xalwatu bi jeexee nag, Sëñ Tuubaa li mu doon xool ci biir xalwatu bi dafa doon xool ba xam yoonu géej gi. Yàlla nag muri ko kiiraay yëpp ba mu gis la ci war a xew ci tukki bi, nattu yeeg tartar yeeg tiis yeeg yëpp, Yàlla wan ko ko. Waaye Yàlla da ko wanaale na ko ne ko bu noppee ci nattu yi nag, pay gi lii lay doon. Mu gis nattu yi, gis bu noppee ci nattu yi da ko Yàlla nar a faye, ba gisaale na balaa yàgg sax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dana fekk si fii ci kër gi. Bi xalwatu bi jeexee nag, tombante weeru koor bi, ndax Sëñ Tuubaa fii la mujjee woore weer, maanaam koor, mooy weeru koor, fii la ko mujjee woore ci Tuubaa fii. Ci muy def nag lixtikaaf ci fukk fan yi mujj ci jàkka ji nag la ko fi yoon di fekk ànd ak saxaaba yi.
Beyti di bërëb bu am solo, ñi xam taarixam dinañ fa faral di dem. Taalibe yi mën fa gis ay gaal, dàll, satala yi Sëriñ Tuuba indaale ginnaaw bi mu jógee ci géej gi.
Kër gi ginnaaw Sëriñ Tuubaa nag, bi ñuy miraas sëriñ bi, mbokk yëpp daje, ñi ko war fekk bi ñu dajee, dañoo wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, yow yaay taaw Sëriñ Tuubaa, kër gi mu bàyyi Tuubaa, yow loolu ma ci sa xalaat? Mu ne nañ ko def mag moom ku fi nekk Sëriñ Tuubaa rek yilif lépp. Waaye nag ba ñu waxtaanee nag, bu lañ dënk tënk te jubóo ca mooy dañ koy jaay, mu jënd ko. Loolu moo tax mu nekk ci loxol sëñ Modou Moustapha, nekk ci loxol ba léegi ñëwatu sëñ Modou Moustapha gi. Waaye kër gi moom kër Sëriñ Tuubaa la, moom la Sëriñ Tuubaa dural boppam, dëkkoon fi, nga xam ne moom moo ko tànnal boppam dëkk fi. Waaye yeneen kër yi yu bëree bëri nag ci Touba ñu wax kër Sëriñ Tuubaa dañ ko moomale. Léegi nag ku ñëw nag Touba di siyaare si, gëstu ba dem ci jumaa ji, war nga mën a Sëriñ Tuubaa fan mooy këram, fu mu dëkkoon, nga ñëw fa siyaare. Sëñ bi nag nee na kër gi moom kenn du fi duggaale la bàkkaar. Nee na bala ngaa dugg rek dañ lay jéggal, ku nëtt jéggal du fi teg tànkam. Te nee na def ni fa loo xam ne itam kenn du tàllal sa loxo fii ci kër gi di ñaan suñu borom mu lay gàntal.
Sëriñ Modou Moustapha moom mooy ki njëkk a nekk xalifa ci yoonu murit. Daaru Xuddoos nekkoon tamit bërëb bu mu bëggoon, bu mu fonkoon. Moom moo àggali naal yi fi Cheikhul Khadim bàyyi woon.
Liggéey bi Cheikh Moussa liggéey nag gannaaw Sëñ Touba nag, bi ci njëkk muy andi gi Touba, muy màggal gi ñu ne màggal barki démb, andi na ko Touba te xat dem muut te feneen fu Sëñ Touba nekkoon na fu fay doon Touba. Njabootu boppam gi, rakkam yi, mu taxawu leen. Cheikh Amadou Fadel mi ci mag, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga desal ma Touba, di ma jiital dëkk bi, di ma ñaanal taalibe bi, te loolu soxla naa ko yëg.
Jumaa ji sëñ Touba diggaloon ko ko Cheikh Moussa am ca Pastef, ndax moo doonoon ndigalu sëñ Moussa lu mujj. Sëñ Touba woo na ko ba mu ñëw Cheikh Moussa, mu ne ko li ma andi woon jamono juróom-ñetti mbir la, juróom-ñett yooyu jëf naa ko ba mu àgg, mu dese ma lenn képp muy jumaa ji ak la koy tax a am. Ne ko nag bis nekk tey am nga ci ndigal bu ci diisoote ak man. Cheikh Moussa taxaw ci taxawaay bu am solo, ndax ba mu ko nee càpp tubaab bi dane kat nañ ko may, waaye nañ maye bopp rocc ci làmmiñ, nañ ko teg condition yi du ko man, dañ naan ko am ba noppi te du ko man. Ci la ne ko mënta ñàkk abraay, mënta ñàkk ñu koy gas ay taalibe lay doon. Ñu nag liggéey technique bi képp lañ lay dimbale, liggéeyu technique bi muy ay militaires yi génie ba liggéey bi àgg. Cheikh Moussa def ci lu mat, murid yi ànd ak ñoom ba nëgë ni liggéeyaatu raay ci murid yi lañ ko mosoon a dégg.
Atum 1945 la Sëriñ Modou Moustapha Mbacke wuyu ji borom bi. 18 at la jiite yoonu murit, liggéey fi liggéey bu rëy ci jamono ju jafe ak tubaab yi, niki noonu koom-koom gu nërmeelu ci àdduna bi, wante loolu lépp terewul mu tàmbali jumaa ji laata muy làkku.
Tuuba la wóola daa Tuuba sukkuran taaba.
Mbokk jullit yi, mbokki taalib yi, gannaaw yu am solo yooyu nga xamante ni ñu ngi ko ànd ak Serigne Cheikh Diop Taïf ak ki nga xamante ni bii moo di Serigne Moustapha Faye bu bayti, muy lu am solo lool. Ñu fas yéene rek andil leen li nga xamante ni bii mooy xasida mooy bu naafix. Mooy bu naafix ndax doon na xasida goo xamante ni bii xasida tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy 166 ci ay bayit yoo xamante ni bii lépp Cheikhul Khadim da ko jagleel Yonent bi. Waaye tamit muy xasaayit goo xamante ni bii Serigne Touba way na ko ba mu àgg, jëmale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te tuddul aw turam muy Seydina Mohamed, waaye nag da koy junj rek, muy lu am solo loo xamante ni bii xasida gu neex lool. Ñu fas yéene ànd ak Serigne Bassirou Touré mu andil ñu xasida mooy bu naafeex.
Muy xasida gu neex, xasida gu yéeme ci ni ko sëñ bi defaree. Nga xam ne xasida gi xasida ak tagg la, tagg yonante bi, waaye xasida ak sant delloo njukkal suñ borom la. Gis nga Mawaahibu Naafi fi madaahi saafi rek mooy wane ne ci tagg la jëm. Wajhal haadihi l amda, moom itam loolu lay tegtale. Lakam tidaahi yaasa salaahi, loolu lay tegtale. Rumtum tidaaha, loolu lay tegtale. Inni bi mati xaayantu ribhi, loolu lay tegtale. Kon xasida la goog, xasida ak tagg la. Bu dee sant gi nag, waccal ha min ahabi sukuri ilayka wa ilayhi, yow Yàlla maa ngi la ñaan Mawaahib bii na nga ko def mu doon cant gi la gënal yow Yàlla, waaye cant gi gënal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xasida gi nag dafa rafet ci ni ko sëñ bi bindee. 166 vers la, tolloog laa ilaha illallah. Am na ci benn bayit woo xam ne nii secret bi laa ilaha illallah moo ci ne. Xasida gi dafa am lu ñuy wax jinaasa taam. Jinaasu taam mooy kiy way indi ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk nañ leen di bindee, bokk nañ leen di maase, te bokkuñu li ñuy firi. Fa daaka yuhda wa daaka yuhda lahu yurda saabi saxaay. Gis nga ñaari yuhda yi bokkuñu li ñuy firi. Kii dañ koy gindi, kee dañ koy jox ay cadeau. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, xoojooli barri bahri saxaay. Gis nga xas ci bayit woowu ñaari barru ñëw na ci, ñaari bahru ñëw na ci, te bu ci ne bokkul ak moroom ja la ñuy firi. Loolu mooy aljinaasatu taam. Barru bi njëkk bi, yaa ahla barri, mooy firi jéere ji. Xoojooli barri mooy firi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ahla barri mooy ñi ci biir ndox mi ak ñi ci île yi, waaye bahru saqaay mooy yonente bi nga xam ne mooy géeju tab. Kon suural amini, maxal amini, fawxal amini. Gis nga ñetti amin yooyu bokkuñu lu ñuy firi. Benn bi alburaax la, benn bi Jibril la, benn bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñuy wax aljinaasu taam.
Xayral anaami fiika xilaami bila malaami bal bi ridaa'i yaa sal jamiila yaa sal fadila anta alwasila lisil xadaa'i.
Mawaahibu 166 vers la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ilaa tawaalifi yaqudullaha asraara laa ilaha illa, ilaa tawaalifi yaqudullaha anwaara laa ilaha illa. Secret laa ilaha illa ak leer laa ilaha illa, suñu borom du ko jël dugal ko ci sama biir taalif yi. Waaye gis nga 166 bayit la, am na ci benn baat moo tolloo xat sabba, boo ko arrêté 166 mooy valeur numéro gam. Secret xasida gi foofa la nekk.
Tuuba la wóola daa Tuuba sukkuran taaba.
Mbokk jullit, mbokki taalibe yi.
Dañuy daal di rek desandi ci bés bi nga xamante ni moo di benn fanu safar, dëppoo ak 29 ci weeru août atum 2022. Bés boobu nag ci la directeur général bu RTS Racine Talla dakk ngir ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, saafonteeg moom ngir waajal màggalu Touba gi ni ñu koy defee ci RTS. Mu ànd ak délégation bu takku lool ñëw ngir waajtaayu màggalu Touba, saafonteeg sëriñ bi, waaye tamit ki nga xamante ni moom moo yor wàllu màggal gi, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre, mu dem saafonteeg moom, lépp rek ngir waajal màggal gi bu baax a baax. Kon dañuy ànd ak Mama Moussa Niang mu ëndu ñu ay leeral jotaay boobu nga xamante ni bii moo doxoon diggante directeur général bu RTS Racine Talla ak Serigne Mountakha ak Serigne Bassirou Abdou Khadre. Mama Moussa Niang.
Ci bis bu njëkk ci bisuk safar gi ci la RTS egsi ci fi nga xam ni moo di Touba ak délégation bu takku. Bis bi nga xam ne daanaka taalibe yëpp dañoo génn di set setal dëkk bu sell bi di Touba. Racine Talla ak délégation, ay directeur, chef de département, chef de service, agent yi, kenn desul. Délégation bu mat sëkk moo ñëw fii ci Touba ngir nag seet si xalif général des Mourides. Moom Racine Talla wax nag dogu gi nga xam ne RTS fas yéene ko dogu ngir nag màggalu Touba gi, mu ànd ci ak comité d'organisation bi ci lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne moo di rajo, télévision ak it ci plateforme digitale yi.
Nga ñëwoon doon sàkku si ndigal ak ñaan ngir fas yéene tàmbal liggéey bi, ànd ko personnel bépp. Sër mi di wax ne sant na baax ci jëf ji ak yitte ji ak taxawaayam, ndax xam na ne yow wëllëreem nga, xaritam nga, te loolu jàpp nga ko baax a baax. Moo loolu la sëriñ Jil doon fàttali léegi nii. Nee na mi ngi lay sant bu baax, di ñaanal njaboot gi nga àndal.
Ginnaaw loolu it, Serigne Mountakha Mbacké yëkkati na ay kàddu gërëm, sant directeur général bu RTS, wax ni daal kontaan na bu baax a baax ci liggéeyu RTS jamonoy màggal.
Ci guy xelam dal na ci reteex, mu ne yaakaaram it dolleeku na ci. Mu ne ñaan suñu borom ci boppam gën leen cee gàttandoog tawfeex Sëñ Tuubaa, ngeen fekk ci lu kawe seen jot te li ngeen cee wut. Mu ne loolu rek lañ leen ñaanal ak sant ak ngërëm rek, sant ak ngërëm rek moo la ci nekk. Jërëjëf, na ñëpp tàll seen loxo, bisimilah. Mu ne xas gis na taxawaay baax baax nag, na ñëpp tàll seen loxo, bisimilah.
Délégation bi mu jógee foofu it dem na seeti porte parole xalif général des Mourides, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Foofu it Racine Talla wax na ko tànk yi nga xam ne RTS moom lay dox ci biir Grand Magal de Touba.
Ñun nag service public lañu, jaamu soxla askan wi moo ñu fi teg, te suñuy wax jaamu soxla askan wi it, defe naa këru diine yi ñoo ci jiitu. Te it collaboration RTS ak comité d'organisation bi nga jiite, biñ ko dooree ba léegi day, defe naa dëgg la, ñu ngi ci def lu ñu mën, mais lépp luñ ci defit yow yaa ñu ko dooleel, yaa ñu ko leeralal aussi, parce que
Bismillah, barke Borom Tuuba.
Man am naa privilège boo xam ni lépp loo xam ni xalaat nga war nga ko ci def, soo ma woowalul sa bopp dinga ma boole ak jiili nga xam ni taxaw na ci taxawaay bu rafet ci liñ ko dénk. Di wax ni it liñ ko dénk mat na ko, mën na ko. Yal na Yàlla gën a dëgëral aussi taxawaayam, gën a dëgëral kóolute bi. Dañu bëgg am succès bu mat sëkk, dañu bëgg le lendemain màggal ci suba si nga ne ñu kontaan nga.
Kàddu Racine Talla moom Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre rafetlu ko bu baax a baax, wax ni doomu kër gi moo ñëw ci kër gi, ndaxte yàgg na lool laata sax muy nekk directeur général bu RTS di liggéeyandoo ak comité d'organisation bi. Moo tax liggéeyam it doy na ko bu baax a baax ci wàllu rajo ak télévision.
Ñun bi ñu xamante moom di jëflante moom, booba nekk bu directeur général, booba Yàlla def na président Abdoulaye Wade moo fi newoon. 2008 ñuy organiser Magal Touba, 2008 wala 2009, documentaire yi ñu ci njëkk def ak programme communication bi, Yàlla def na moom mii moo ko yoroon, taxaw ko, def ci liggéey boo xam ne ba nëgë ni kenn du ko fàtte, ba nëgë ni liggéey baa ngi fi. Kon loolu lii mu am tey, liggéey Serigne Touba moo ko may.
Waaye bi Yàlla defee loolu am ci moom it, fàttewu ko, ndax nit boo ko xamee amagut mën nga koo seere, waaye bu demee ba Yàlla yokk dara jaam nag ci nga door xam ba xam la mu doon wax dëgg la am déet, ndax nit dana wax lu mu gëmul waaye du ko jëf. Waaye 10 at yi weesu yëpp nag, taxawaayam ci màggal gi ak taxawaayam ci dëkk bi yoon wi.
RTS nag ren fas yéene indi dispositif bu mucc ayib ci Grand Magal de Touba 2022, muy am 15 septembre 2022. Ñuy xaarandiku ay junni junni taalibe ci dëkk bi nga xam ni moo di Touba.
Mbokk jullit di mbokki taalibe yi, lii mooy li leen andiloon ci seen émission waajal màggalu Touba, 18 ci weeru safar, di def Serigne Touba jóge woon dem liggéey li boromam. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm ci yeneen jotaay yoo xamante ni bii ci seen émission waajal màggal. Jërë ngeen jëf.
Touba, Touba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba wala daa Touba wala daa Touba sukuran taaba hala yaxtafi bil axtaaba إن شاء جل وفي الاثنين تيابنا ووصل الكونين من خطاب إليه ساكرا في سير مولد النبي ساكرا.